18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Bisu màggal Tuuba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi. Bisu màggal Tuuba mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Moo defar.
Jërëjëf borom Touba amul moroom. Jërëjëf borom Touba, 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 jërëjëf borom Touba. Ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon, banaa ñépp tey faf mooy ci buumu borom Touba. Jaloorey borom Touba xanaa rëy ga yéem na leen, da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Touba. Fa wallaahi ànd ak yow bisub pinc doy na lay, ku juuyoog Sëriñ Touba du gis gaay jëm Touba.
Waaw, ñu xam li ñu fi indi rek. Waaw, ñu xam li ñu fi indi rek, xam ni ñun fekk si tamit. Waaw, lépp Touba moom dëkku tawféex la, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, ni ko sëñ bi diglee rek, ñu yaatal gan yi, dalal leen. Ñun tamit ñu xam ne dañoo màggal si, màggal gi moo ñu indi si, ñu nekk si li nga xamante ne moo ñu fi indi. Waaw, su jeexee ñu dem ñibbiwaat. Waaw, loolu kese la.
Jërëjëf jëwrin.
Waay.
Yaa ngi soog di yegg si de.
Waaw, maa ngi doog yegg si kay.
Foo jógee?
Man Saint-Louis. Saint-Louis laa jógee.
Dafa mel ni yoon bi dafa xat de.
Dafa xat moom, xat na trop moom.
Kañ nga quitté ak ban heure nga yegg si?
Ay 9 heures yooyu rek laa jógee Saint-Louis. Ak fii ay 1 heure yooyu. Waaw.
Noonu ne yoon bi?
Néeg yoon bi xanaa xat rek. Xat na moom, vraiment xat na moom.
Mais sëñ bi jar na ko.
Ok, jar na ko moom, jar na ko ëpp.
Paas yi ba gaa yi yokku.
Paas bi ah yokk nañ ko rek, waaye nekkul loolu nag. Waaw. Waaw, xiiwal rek sëñ moom jar na ko moom. Waaw.
Fi mu ne da ngay ñëw dem sa dal.
Waaw, dama ñëw.
Fan la sa dal?
Sama dal kër sëñ Cheikh. Kër sëñ Cheikh.
Kër sëñ Cheikh.
Waaw.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Sa waay. Moo feex rek jëwrin. Alors jëwrin, maa ngi lay siyaar.
Ok, maa ngi doole siyaar bu wér.
Dafa mel ni yaa ngi soog di yegg si de.
Waaw, maa ngi door yegg si de, gis nga de ak naaj wi.
Ah, foo jógee nii?
Kaolack laa jógee nii de.
Ah bon? Ban heure nga fa quitté?
Maa ngi fa jógee ay 7 heures ci suba rek, di door a yegg si sànq nii ay 14 heures yooyu rek.
Mais yoon bi dafa mel ni kon xat na de.
Eh, yoon wi xat na, xat na lool, xat na lool, métti na, waaye nag faaw rek ñi kii ndax sëñ bi jar na lu raw lool.
Dëgg la.
Lim daj moo raw lu lool, lim daj daa raw na lool daal. Waaw, moo tax daal ñu ne faaw dañ ko jaayante, te xam naa itam yoon wi métti na, paas bi xat na, ñun daal 5 heures du matin daal lañ jóg, waaye balaa ñaa am oto daal 9 heures jot na 8 heures, te gis nga ñu ngi door yegg si dëkk bu tedd bi, dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Waaw.
Naka ngay waajee li nga xamante ne moom mooy màggal gi mu des 48 heures?
Màggal gi nag xam naa ne comme nuñ ko daan kiyee rek, comme nuñ ko daan defee rek, maanaam nu ko daan sëñ bi digalee daal, maanaam nu ko daan nonge di defee daal, xam nga rek ñëw daal xam na daal ñun daal màggal moo ñu fi indi, xam ne xam li sëñ bi santaane, xam li sëñ bi di tere ñu di ko.
Mais nemmeeku nañ fi benn insécurité bu doy waar, charrette yeeg oto yeeg nit ñi nga xamante ne ñu ngi romb. Insécurité boobu noonu, est-ce que jotul ñu jël ci ay matuwaay yu kii bala moo jur ay jéey?
Waaw, jor na ko kay, jor na ko laay la, ndax ñun tey jii nii ins bii nii fi ñu ci daan wàccee daaw ren wàccee wuñ ñu ngi wàccee gannaaw gaaraas daaru, ñu dox di ñëw, ndax loolu yëpp li ko waral mooy circulation bi ak xat-xat bi. Léegi loolu faaw gars yi dañ si jël matuwaay, waaye yaakaar naa nag Xidmatul Xaadim am na liñ li liggéey bi waxoon daal dañ ko ci def. Xam naa ne gars yi jomb dañ ko si jël daal balaa affaire yi gën a xat, ndax lii mu ngi mel ni suba la te gannaaw suba la màggal gi, te jombut bu ñu si jëloon matuwaay yi ñu si war a jël dañ ci gis loo xamante ni si daal du ñu neex. Kon ñi ñaan gars yi daal ñu jël si seen matuwaay bu baax a baax. Waaw kay,
jaay tawfeex, màggalu jàmm ak salaam. Donc wàccaay yi naka nga ko jàngatee, ndax fi mu ne nii dëkk bi commencé naa xat ak tàngoor bi?
Waaw, wàccaay bi fi mu toll nii gan ñi dañoo dugg si, moo waral mu xaw a xat ak sareet yi ak lu mel ni oto yi. Fu nit nekkoon rek mën naa ne lii sa yitte dagg nga ko ñëw bëgg a dugg si Touba. Loolu mën naa ne moo tax mu dëkk bi xaw a xat lool. Xataay bi nag loolu ñuy wax xol yi buñ ko yaatalee rek kenn ku ne jàpp ne Serigne Touba moo woote te Serigne Touba nga wuy si. Serigne Touba mi nga wuy si nag diirëb la mu woote ak li nga ko wuy see rek luñ la si mën a def war nga koo muñee Serigne Touba ngir nattu yim daj soog a am lii soo koo woote, te bu ko neexoon du ko woote, bu ko woote wutoon kenn du ñëw. Loolu it maa ngi si lancé appel mu mboolem jullitab Yàlla bu mu mën a doon rek, nga xam ne benn xol buñ la defee lu tax xol di jugit mu bañ a jug rek ngir bis bee ko waral.
Ngeen saafonte rek, jéggalante ngir Sëñ Tuubaa, ndax loolu la woote. Ba sa ñoon Cheikh Mountakha mi woote ne ñëw leen sant le Yàlla Sëñ Tuubaa, ñëw leen jàppale ma si sant léegi Yàlla gi. Ba sa ñoon kenn du am lu la naqari ba keroog ngay delluwaat fa nga jógee si anam yëpp nag. Waaye di wax policier seen liggéey ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax, ñi nga xamante ne si rawatina ñoom ak wàllum borom sareet yeeg borom oto yi, ndax benn instant nga gis si borom sareet ak borom oto ñu gaañante bay bëgg jàppante, te loolu lépp kenn ku ne bu awee fañ la awloo, ñoom yaakaar naa ne policier bu ñu defee la ñu war a def dëgg-dëgg yi la ñu war a def, buñ ko defee rek loraange mën naa bañ a bari, donte day am ku woo mbooloo nag loraange am, coow am, waaye mbooloo moom it dana am ñoo xam ne nii dañ leen war a mën a dëfal si kenn ku ne xam li la tax a jóg. Ku xam leen fii wut si rek mën naa ne ku la lor rek da nga ko muñ ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu la, loolu laay dolli si loolu.
Jërëjëf sang bi.
Am si mbégte rek. Waaw.
Ah, lan ngeen di wax taalibe yi nga xamante ne ñoo ñëw pour màggal si màggalu Sëñ Tuubaa ji?
Ah, ñu góorgóorlu rek. Waaw, jàpp si liggéey bi. Waaw.
Dañuy gis insécurité bi day bari trop ci màggal gi, charrette yeeg oto yeeg ñëpp dañuy daje. Loolu aussi lan ngeen ci wax?
Ah, ñu moytu rek. Waaw.
Tur bi naka la?
Man Nafi.
Nafi. Akasa, jërëjëf.
Waaw, Kaolack laa jógee.
Naka ngeen nar a dundee màggal gi?
Màggal gi, ah, instant bi moom ñoo ngi koy yëg bu baax, neex na trop vraiment.
Yéen dégg naa sinap rek ngeen fi nekk.
Non, ñëwuñ pour sinap, dañoo ñëw pour liggéey Sëñ Touba rek.
Ah, akasa, Yàlla Sëriñ Touba nangu kon. Yéen yéenay jàng?
Waaw, jàngi neex sax.
Jàngal ma xool.
Kuréel wil daanu mu xalam. Madal xabiiro li wal kabiiro ma la ya boro min aluhay.
18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal.
Bisu màggal Tuuba. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Bisu màggal Tuuba. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi. Bisu màggal Tuuba mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.
Mooy bis bi gën ci nun jaam ñi.
Mooy 18 safar.